Kat mer na ba futu, loolu dootul lépp ci réew mi lu ñuy wayantoo la fi mu ne ba maar day taali rek. Tribune yéen kaay naan man baykat yi de seen mer jéggi na dayoo. Fi mu ne nag nee nañ seen campagne agricole baaxul, santul Yàlla. Bon nga daal foo ko natt, baykat yaa nga naan ma ngay jéggi kay wiiri wiiri. Yéen kaay bi dee média bi naan moo taxit fi mu ne seen boolu muñ moo daal di fees del, boolu muñ ga lañ sol gerte ba mu fees, ñaabar ñaabareeg moom yenu fun jëm. Tribune naan man baykat yi nee nañu boo moytuwul lépp lu ñu dese ci gerte day dañ koy ñaabar ñaabari yenu ko koy dem ba buntu palais de la République sutti ko fa. Ñu ne déeta waay desit ba ñu ne ñu ñamal ca primature la des, nee na ñu xëpp ko Assemblée nationale. Ma nga naan man lii la baykat yi nar ci mim réew. Attention, Bassirou Ba nga naan bile campagne ñu daal di jóge daal mënees naa dindi campagne commercialisation gerte de, tuddee ko nag plan toroxal baykat. Ba sa nga naan maar day taali li am ren ci campagne bi mësta am ci mim réew. Nee ñu ubbi nañu frontière yi ŋaay yi, gerte gi mën a jóge ci réew mi tàbbi bitim réew. Waaye fi mu ne baykat yëgul tinul, impact daal la amagul ci ñoom. Ña ngeeg seenu gerte, tuur ko buntu palais, tuur ko buntu primature, waaye tuur ko buntu Assemblée nationale la ñu nar. Ña nga naan nag buggunu benn intermédiaire, ndax intermédiaire ay opérateur képp lañu. Lii nag la aar sunu moomeel ñaabar ñaabari kay daal di téye naan tension, baykat sonn na ba mar day taali tey li am ci réew mi. Yéen kaayib des média bi naan maan waxtu woowu day alliance bu syndicat autonome bu wérgu yaram ñoom it radicalisé wu nan ba mar day taali rek. Xam leen ni ab grève bu 96 heures, 4 fan dees na ko banque seenug loxo, deesu ko liggéey ci mim réew. Te nee nañu nag programme de santé yi nga xam ne boycotté woon nañ ko dees na ko gën a ñàbbali ci mim réew. Laas yéen kaay naan maan fi mu ne daal jàpp leen ni wérgu yaram lompoñal nan ko ci réewum Sénégal, kenn mënu ci dara. Walf Quotidien naan maan booba day jante ma ngay wax ay dëggam ci biir yéene kaay bi. Moom président bu Haut Conseil bu dialogue social ma nga naan nag weeruk janvier gi mani la benn gréew nag méngoowu ceeg loi. Ministère bu fonction publique na jël ay responsabilité am, waaye tam tirer conséquence ci lépp loo xam ne tukkee na ci. Mu ne gees ne gouvernement gi nañu liggéey nag ci dette intérieure bi, lii rek moo mën a relancer koom réewum Sénégal ci temps. Tribune yéene kaay naan maan réew mi jeex na it ci temps. Mimi Touré moom la ñu ne na jébbale billet Màkka yu Jomaay président ya. Yéene kaay des média bi naan maan ci jëf gi moom président ma nga renforcer Mimi Touré ba maar day taali donte neexul Ousmane Sonko. Yéene kaay bi naan maan tension, gaayee xeex Mimi Touré ña ngay attaqué ba maar day taali, waaye caravane Mimi ngay jàll de. Las yéene kaay naan maan projet politique bu Jomaay day ma ngay dox. 10 billet Màkk yi nga xam ne mani la moom président jébbal na ko Mimi Touré, mbir maa nga andi mbi ceeg mbàlloo ba maar day taali rek. Le Point ci naan maan Mimi Touré day ma ngay gas diggante Ousmane Sonko ak président Diomaye muy gën a xóot. Mimi ngi leen di tàqale ba maar day taali rek. Te billet Màkk gi yàq na lépp loo xam ne accolade la woon diggante PM ak président ci kan bi. Juróom ñaari billet jébbal nañ ko góor ña, ñetti billet ñu jébbal ko soxna ya. Te Mimi Touré moo ko annoncé ci page am. Mbaadu nag Mimi day defante ci image yi nga xam ne wane woon nañ ko dëgg-dëgg digganteem ak Ousmane Sonko, ku ne def patt ci moromam. Les Échos yéene kaay naan man loo ci manti déggit Jomaay moom président day ma ngay conforter coalition am, assumer Mimi Touré. Gaaye di tuumaal Mimi naan favoritisme lay def, waaye tam mbir ya nam koy joxee dafa leerul. Ña nga naan kon na tur yi génn, bépp mouvement wala parti boo xam ne jot nga na tur yi génn. Yéene kaay bi mel ni ku naan maan mbir yi jeexagul day, ay politiciens ci boppam taxawal nan Jomaay 2029. Loolu lépp nag ngir ñaabar ñaabari président Jomaay yi ki ca kaw utal ko deuxième mandat ci 2029 lan ci jublu. Les Échos naan maan bul dema ndax yorinu marché central au poisson ca diwaanu Thiès. Babacar Diop, maire bu Thiès, tàkkale na ministre de la pêche. Patriote ya nekk diwaanu Thiès dal ci kawam, mayuñ ko lenn. L'Observateur naan man docteur Babacar Diop day gannaaw classe ga cash la maye. Ma nga naan rôluk maire am moom moo di protéger ville bu Thiès. Lépp lu mu amoon dépouillé nañ ko ndax calcul politicien. Nee na rapport bu inspection générale d'État ma nga ca taabalam, te nag am na tëgg wëndeelu goo xam ne am na ci gestion marché au poisson ba na leer. Le Quotidien, Le Quotidien naan man booba Babacar Ba, Forum du justiciable, ma nga ñaabar ñaabari kay naan indépendance bu justice bi nga xam ne mënees na cee làmb daj wax ci dañu koo war a nattee dëgg-dëgg ci pouvoir bi nga xam ne juge yu siège ba daal am nañ ko. Babacar a nga naan tension, pôle judiciaire financier dafa war a soppi nag méthode gi nga xam ne noonu lay saytoo, waaye tam instruction ya. Te ma nga naan ab révision nag bu laalee constitution, yoon wa gën a baax, gën a démocratique moom mooy référendum. Las yéen kaay booba ma nga naan man tension, kaaf day ma nga jël jaasig nga xam ne beral na ko réewum Sénégal ngir kupp boppam di ko daas ba maar day taali, fas yéene ñaabar ñaabar kay daje ni ki ëllëg xool daan nga xam ne warees na ko teg sunu gaynde yi. L'Observateur naan man booba day am na ndam ca kan ba. Gaynde yi fi mu ne ñaabar ñaabari nag di xool contrat yi nga xam ne seen yos la ñu war ko gën a jëmmal, ay prolongation war a am ci ñoom, transfert yoo xam ne yu neex la fi mu ne daal seeni neexal. Yéene kaay bi naan maan lii la gaynde yi di xaar. Le Point ci naan maan guerre ba daal dafa war a saf mondial. Babacar Dia, ancien ministre des sports, dugg ca wax ja naan bataille ba nag dafa war a nekk juridique, médiatique ak diplomatique. Sénégal lankul.
Ne du jouer football. Ah, dafa ni injustice moo am te du ko nangu. Différence gu rëy la ci droit du sport. Nekkatul sport kese, lii géopolitique la. Tension. Abdoulaye Fall, président Fédération sénégalaise bu football, ma nga naan Maroc day fi mu toll nii dafa xoj kaaf. Yeneen réew yi topp ca ragal nañu fi mu toll nii wax ci réewum Sénégal défendre ko. Libération yéen kaay naan man Jacobs ma nga naan xalaatam dëgg-dëgg moom moo di Krépin Diatta, Ousseynou Niang ak Pape Matar dañu leen posone keroog ba nga xam ne jox nañ leen ay ñam, intoxication la ñu def. Nee na mënuñu woon sax wax, daanu kay la ñu def gannaaw bi. Xel teey na ci ba maar day taali. Le Soleil yéen kaay naan kon partenariat daal am na diggante Sénégal ak Maroc, te lu leer la, partenariat boo xam ne lu ci di dem mbir yi di gën a dem. Ni ki tey ci royaume chérifien ba, yéen kaay bi naan maan ña ngi fay xaar premier ministre Ousmane Sonko, mu war a nag ko présider ak homologue marocain bii di Aziz Akhannouch 15eelu session board commission mixte diggante ñaari réew yi. Yéen kaay bi naan maan coopération politique, économique ak stratégique diggante ñaari réew yi daal mënta ñàkk, dañ koy waxtaanee. L'Enquête quotidien naan kon waaye nan lijjantiwaale mbir yi mu leer daal. Faatuk Cheikh Charles Diouf bii leerul ba tey, mbir mi ëlëmenal tey na xel. Ayu bës a ngi nii amul déclaration goo xam ne bàyyeekoo na ci jege ñaaleem, déclaration goo xam ne bàyyeekoo na ci autorité yi. Te faatoom gi, yéen kaay bi naan man tey na xel. Ah, tuuma yin teg ci kaw ñi ko faat diis na ba tey. Police bi nag waxul waxu meurtre de. Amadou Chérif Diouf, secrétaire général bu Sénégalais de l'extérieur, ma nga naan am na autopsie boo xam ne sàkku nañ ko ngir xool nag dëgg-dëgg lan moo faat Sénégalais bii ca Maroc. Tribune Sport naan maan waxtu woowu day Fédération sénégalaise bu football ma nga weddi ambassadeur am El Hadji Ousseynou Diouf it ba maar day taali ca coowal kan ga, gannaaw sortie bi mu def ci neexaluk suuf gin defal gaynde yi. Fédération sénégalaise bu football ma nga naan keccet leen ci déclaration El Hadji Ousseynou Diouf ya. Ña nga naan donte ab légende la, kàddoom yi daal moom la engagé wul benn yoon fédération. Tribune yéen kaay naan maan booba ñu wax ci dalloo ganu dalloo jumaa ju mag ja ca Kounkandé, waaye tam ziyaara ganu amal Thierno Tidiane Sadigi Diallo ca Kounkandé. Yéen kaay bi naan maan aljuma ji pari de la mobilisation daal amal nañ ko, waaye organisation ba réussir na la mu bëggoon it ba maar day taali rek. Booba réew mi jaxase mélangé moom it ba maar day taali. Libération yéen kaay naan maan ca Touba ab infirmière moo jàpp lex ak nopp wu jëm daggate kay ba maar day taali. Ba ñu ko jàppee certificat médical la wane, certificat boo xam ne chef bu service moo ko jox, doon wane ni moom mi it soxna si dafa gaañu ci mbir yi. Terewul fi mu ne ma nga ñu teg loxo ak lu mën a am. Mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.